Ramadan weeru njéggale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, soppe yi nga xamante ni yéenay bàyyi seen télévision bi teg bii di Tektal TV ci biir réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mën a nekk ñu ngi leen fay fekk, di leen nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul am li taifatil muridiya, Serigne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachiru Mbacké, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam te wéral ko. Noonu tamit la ñuy ziyaare ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mbaye Sy Mansour alxalifatu Tijaniya, waaye tamit di ko ñaanal lu baree bari. Noonu yi tamit lañ koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi fii ci biir réew mi ak bitim réew. Mbokk yi, sopp yi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Tektal TV, mu mel ni ki ñoo leen joxoon rendez-vous ci li nga xamante ni moom mooy seen waxtaanu koor, di seen émission Tegtalu Koor, émission bi nga xamante ni moom la ñu jagleel suñu gan gu màgg gu rëy gi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi ko doon xaar, muy shahru ramadan al mubarak, weer bi nga xamante ni ci moom la ñu wàccee alquranul karim. Waaye tamit ku ne xam na ne aljuma moom mooy afdalul ayyaam, maanaam mooy bis bi nga xamante ni moom moo gën a tedd ci bis yi. Waaye tamit weeru koor noonee la nekkee weer bi nga xamante ni moom mooy gën a tedd ci weer yi, ndax ci biir cee ñuy fekk guddi goo xamante ni xayrun min alfi shahrin, moo gën junni weer, fa tabarakallahu. Kon gan gi kat gan gu rëy la, gan gu tedd la, gan gu màgg la. Dañ koy dalal, di ko teeru, di ko teral ni nga xamante ni si noonu la ñuy teralee buur, fa tabarakallahu. Mbokku jullit yi, ñu xam ne shahru ramadan gan la goo xamante ni macha Allah, buñ ko dee teeru nag baax nañu set, baax nañu sell, waaye uute na ak bu nit jóge woon fee ne dama lay teeru. Moom dafa am neneen noo xamante ni si noonee lañ ko war a waajale. Incha allahu rabbi, loolu la ñu fas yéenee waxtaane tey. Waaye duñu def lu dul fàttaliku rek la nga xamante ni moom la ko Cheikh Ahmadou Bamba dalalee woon, muy xasidaam bu siiw boobu, xasidaam bu màgg boobu mu jagleeroon gatandu gi nga xamante ni mi ngi ko doon gatandu li nga xamante ni moom mooy weeru koor gi. Mu ko doon wax ne ko: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Mu ne ko yaa xayra dayfi. Kon Sëriñ Tuubaa li nga xamante ni moom la jàppee ngën gi gan mooy shahru ramadan al mubarak, weeru koor bu mag bi moom la jàppee ngën gi gan. Mu ne ko nag li ma gën a neex ci yow mooy ata bil bishri wal madadi, dangaa dikk indaale mbégte, indaale xéewal yu sax dàkk, indaale li nga xamante ni si moom mooy weeru koor gi. Soo ko wooree ni nga ko war a wooree, di nga dina leer ne mbégte la, waaye dina la leer ne indaale la li nga xamante ni si moom mooy ay xéewal. Bu yemu ca de, mu ne ko ahlan, ahlan wa sahlan. Ñaati baari arab la yoo xamante ni arab da koy wax ganam, bienvenue, wala mu ne la welcome, ndaxte ahlan mooy dugg sil, boo ko si ci famille bi nga jóge ci ahla. Waaw, dugg sil yow, yaatul, fii sa kër la. Waaw kay, wa sahlan tey loo fi bëgg jàppane dina la yomb. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax li nga xamante ni moom mooy weeru koor gi. Yemu ci de, wa tarxiiban. Mu ne ko fii moom rax bu ci arab mooy makkaanu waasi, place bu yaatu. Mu ne ko fii moom jàppal ne danga fi yaatu moom. Waaw kay, bila àddina. Yemu ca de, mu ne ko laa dilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi. Mu ne ko laa zilta dayfan, dañu wane di nekk gan goo xamante ni si zairan abadan, chaque jour dañuy gane si. Xam nga bu fekkoon beneen gan la, mën naa am mu lay gane si sanawiyan, chaque année mu ñëw, ñu daan ne tey kat gan gi moom daa am empêchement, tey ñëwut. Waaye shahru ramadan dafa am kóllëre, chaque année moom kenn du dégg ñu ne tey moom weer bi xam naa dafa amul jot, day bàyyi ba déwén. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ko yow zairan abadan, waaye nag dafa am nuñ la war a teeroo, mukarraman bi xirat taati wa sadadi, ku ñu war a berndeele nga, ku ñu war a ganalee, ku ñu war a teralee li nga xamante ni moom mooy ak taat, ay topp Yàlla yu wóor, wa sadadi, ak li nga xamante ni moom mooy njub. Fa tabaarakallaahu, boo doon am goo xam ne nit, gan goo xam ne nit la, Sëriñ Tuubaa danaa ne la bashasatu wajhil mari xayru minal xiraa.
Gan gi nga am muy nit, nga bellil ko sa gan sa kanam, ibbil ko ko, moo ko gënal sax nga koy ganale fa tabaarakallaahu. Kon nañ bàyyiwaat xel ki nga xamante ni mooy gan gu mag gu riche ki nga xamante ni am na ko, topp Yàlla ak jub rek lañ ko war a mën a ganalee. Mbokku jullit yi, kon tey ñu fas yéene waxtaane gan gi nga xamante ni am nañu ko, naka lañ ko war a teeroo fa tabaarakallaahu. Mbokk yi, li ñu war a njëkk a xam mooy shahru ramadan, nañ jàpp ne ni'ma la, maanaam xéewal goo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko jagleel ay jaamam. Lan moo tax ñu naan xéewal la? Xéewal la ndax am na ñoo xamante ni année bi la passé fekke woon nañ ko te tey jii fekke wuñu ko. Am na ñoo xam ne fekke nañ ko sax waaye taluñu ko. Kon sant Yàlla lañu war a def ginnaaw buñ ko fekkee. Ñu sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko wax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci fekke gi ñu fekkee xéewal gu rëy gi nga xamante ne may nañu ko. Waaye li ñu waxoon léegi rek ci li Sëriñ Tuubaa waxoon ci mukarraman bi xira taati wa saradi, tey jii nañ jàpp ne weeru koor amul dara loo ko mën a defal lu gën a rëy topp Yàlla, jub tey jubal. Ndax daanaka buñ déggee maanaa xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man sooma ramadana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Képp koo xamante ni woo nga weeru koor, woore ko nan imaanan. Imaanan lu mu ci bëgg a wax mooy nga woore ko ak ngëm Yàlla, xam ne lii kat ndigal la lu jóge ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax moom moo ne kutiba, farataal nañ ci yéen ngeen woor weeru koor yi. Kon ñu xam loolu, waaye nag ihtisaaban, ñu xam ne kat def ko ngir sàkku ci payug borom bi subhaanahu wa taala. Ñaar yooyu bu ci dajee, lan mën nañ ci fekk? Xufira laka ma taqaddama min zanbi, di jiitu woon ci say bàkkaar yépp, Yàlla suñu borom mën nañu koo jéggal fa tabaarakallaahu. Kon mbokk yi, soppe yi, xarit yi, nañ bàyyi xel ne gan gi ñu am waruñoo fekk ñuy noonoo, déedéet. Nañu baalante àq balaa weeru koor gi di ñëw. Nañu gën a dëgguwaat ci sàmm mbokk gi, di ko jokk ci gën gaa rafetu jokkiin. Mbokk yi, nañu defaraat jikko yi, laabaat, sellaat, moytandiku iñaan, moytandiku dil yi ñuy tegante, waaye nag waaje ko, dalale ko ci li nga xamante ne moom mooy tudd Yàlla, waaye dalale ko ci li nga xamante ne moom mooy njëkkante ci lépp loo xamante ne si ay baax baax la. Soppe yi, nañ jàpp ne ko koor gi liñ ko mën a teeroo, ponk bi ci gën a gën a am solo mooy ak tawbatu. Dañu tuubaat, dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax safara du ñàkk ñu fa dem. Yàlla ku bari yërmande la, Yàlla na jéggal ñëpp. Waaye yent bi dafa waxoon xujibati naar bi shahawaat, safara soosu xiitat, xujibat bi maanaam xiitat, dañ kaa wëralee ay bànneex lu mel ne ay njaaloo, ay lépp loo xam ne ñaawteef la, sàcc. Ginnaaw nag loolu noonu yow jot na laa dab, nañu nag ànd def lan? Afalaa yatuubuuna ilallaahi wa yastaghfiruunahu wallaahu gafuru rahim. Tuub rek, dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, te bu ñu demee dinañ ko fekk mu nekk jaam boo buur boo xamante ne astaghfirullah, buur la bu bari ay jéggal. Fa tabaarakallaahu, dinañ ko fekk mu nekk buur bu bari ay jéggal moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon li ñuy dénkaane rek, ginnaaw dañoo war a tuub te safara loolu noonu la ko Yàlla suñu borom wërale, te yéene wuñu kenn safara, ndax dañoo am sens ci biir koor gi ngir war a dellu si waat ci suñu borom. Ak lu doomu aadama mën a def, lu bàkkaar ba rëy rëy rëy, nañu dellu ginnaaw nag, xam ne Yàlla suñu borom ku mën a jéggal la, ndax moom moo wax ne képp koo xamante ne def nga ay bàkkaar bu yokkat, da nga ñëw fekk ko mu nekk koo xamante ni buur la bu mën a jéggale ay bàkkaar. Comme bu kenn yokkat ci li nga xamante ni moom mooy ay njéggalam, ndax waxoon na qul yaa ibaadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru sunuba jamia. Kon bu kenn jàpp ne loo def lu mu rëy rëy, jàppal ne borom bi subhanahu wa taala, ki nga xamante ne mooy waayjur, ni mu amee yërmande ci doomam, Yàlla suñu borom moom moo gën a yërëm jaam ñi. Kon ku tuub pare na pour jéggal la. Waaye li ci am solo rek mooy ndénkaan bi nga xamante ne dama leen koy jox, mbokku taalibe yi, di ko jox sama bopp, mooy ñu daal di gaaw tuub te bañ a xaar dara. Bu kenn xaar dara, balaay koor gi di ñëw ne ñëpp waaj gàttandoo koor gi ci tuub bu sell fa tabaarakallaahu. Mbokk yi, bu kenn xaarandi Li tax mooy almawtu yaati baxta la Alxuraan wax, dee bu dee ñëw day bette. Te pourtant am na ñoo xamante ne année passée ñu fi woon, wax naa ko léegi, fekke wuñu koor gi. Tax faatu âge bu ne la la mën a jëlee. Malakal mawti amul mbokk, amul xarit, fa tabarakallahu, xàmmewut kuy nàmp, xàmmewut mag, xàmmewul xale, xàmmewul dara. 20 ans dem na fi, 22 ans dem na fi, 30 ans dem na fi, 100 ans dem na fi. Nit ku nekk am na âge bu ne dem. Man su ma dee xool statut WhatsApp yi damay mujjee tiit, Facebook bi damay mujjee tiit, rip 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 day mel ne bu ma la ko waxee rip nag man ba tey moom lu mu firi xamaguma ko. En tout cas rip daal à chaque fois day ànd ak ay rongoñ te nit ku faatu lay doon. Te boo dee seetlu sax xaw ma xale yi dañuy gën a jëfandikoo moyen de communication yooyu, moo tax booy seetlu da nga naan xale yi ñoo ëpp lu ñuy faatu, xaw ma nu mu demee noonu. Waaye daal ñu bàyyi xel ne doomu aadama day faatu ci âge bu nekk. Moo tax nañu bàyyiwaat xel suñu bopp te delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu. Ndaxte nag heure bi dafa jot, dañu am sens tey jii dañuy xalaat su fekkee da ngay jënd crédit, ñu daan ne tey kat bonus dafa am, da ngay seetlu ne li nga daan jënd da nga koy gën a yokk. Pourquoi nga koy yokk? Alfadlu bi asri amsaliha wala alxasanatu bi asri amsaliha, benn boo xamante ni boo ko defee am 10 wala ngay am sax lu ëpp loolu, yiwee di gën a gën a baree bari. Bu fekkee ci koor gi loolu moo waral nag sa yiw yokk ko ci biir weeru koor gi. Waaye nag bu fekkee lu jëm ci wàllum crédit la, bëgg sa crédit sa bonus gën a gën a bari, moom moo waral soo daan jënd 5000 tey nga jënd 10 000 wala nga jënd 50 000 ngir bëgg bonus boobu gën a gën a baree bari. Ginnaaw doomu aadama tubaab bi nga xamante ni Yàlla suñu borom moo ko sàkk moo la mën a defaral loolu, estama ki nga xamante ni moom moo la bind muy borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, soppe yi, xarit yi, nañ xam ne bunt bi ibbeeku na, baabu tawbat dafa ibbeeku. Li tax mu ibbeeku mooy weeru koor la ñu nekk, weer bi nga xamante ni Yàlla suñu boroom ci lay jéggale bàkkaar yi, weer bi nga xamante ni Yàlla suñu boroom ibbi na buntu aljanna yi, tëj buntu safara yi, tënk saytaane. Man de damaa xamul ku tuubul ci weer bi kañ ngay bëgg a tuub. Ku Yàlla dimbali fekke la nga am occasion bu toll nii, tuubal, ndaxte nag saytaane bareetul doole. Ginnaaw moom naka jekk ku faible la, waxantuma laag buñ waxee ne dañ koo tënk. Yàlla pare na, ndax moom mu wax ne wa inni la gafaarun liman taaba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Man dey ku bari ak jéggal la, jëmale ko ci ñi nga xamante ni si tuub nañu, gëm, jëf yi ay jëf yoo xamante ni ay jëf yu baax lan. Yàlla ku mën a du mën a day fàtte, waaye ku mën a fàtte fàtte lu la ki jaam bi nga xamante ni def na ay ñaawteef, bàyyi ko ginnaaw. Ndax nag man jommi naa ci koo xamante ni fexe na ba ay benn bennam ëpp ay fukk fukkam. Ma koy commencé ci sama bopp. Nañ fexe ba suñu ay fukk fukk, Yàlla ku bari yërmande la, defal benn jëf bu baax ma bindal la fukki tuyaaba, nga def benn jëf bu bon ma bindal la benn benn bàkkaar bu bon. Soo xalaatee jëf bu bon sax te defoo ko, ma bindal la ci tuyaaba. Nga xalaat jëf bu baax def ko, wala nga xalaat ko te defoo ko, ma bindal la ci benn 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 tuyaaba. Kon Yàlla suñu borom ku bari yërmande la, ku yërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay jaamam la. Kon ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy waajal koor gi, jullit yi, sama xarit yi seetaan Tektal TV, nan jàpp ne tuub moom mooy dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, toroxlu ci kanamam, waaye tamit jéggalu ko. Waaye tamit tuub gi mën nañoo sorile lépp lu ñuy woo jëm na ci ñu ay ñaawteef balaa koor gi di ñëw. Mbokk yi, nañ bàyyiwaat xel ne tuubkat nañ dañuy ibbi beneen feuille balance, safha baydaa la, dañuy ibbi beneen feuille balance ngir lan? Waajal li nga xamante ni moom mooy koor gi, laabaat suñu bopp, sellaat, ragalaat suñu boroom, delluwaat ci moom, ñaan ko mu jéggal ñu fa tabaarakallaahu. Kon nañ jàpp ne tuub moo ñu mën a dindi ci lépp luy njàqare, mu musal ñu ci bépp musiba, waaye tamit nekk loo xamante ni lu ñu mën a may la lépp loo xamante ni dañ ko doon ñaan, muccal ñu ci lépp lu ñu ragal. Mbokk yi, tuub bunt la boo xamante ni si ibbeeku na, ibbi yiw woo xamante ni Yàlla suñu borom mën nañu cee may lu baree baree bare. Kañ nag? Maalam tuxar xayri ruux, feek demoo ba sa ruux gi nekku di dem ak a ñëw. Waaye bu la malaakal mawti tiimee nga nekk ci sukuraat, fa tabaarakallaahu, la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Yàlla suñu borom ne woon na: yéen sama jaam ñi, da ngeen di jëf ay bàkkaar guddeeg bëccëg, man Yàlla man foo ma fekk maa ngi jéggale.
Kon nag nañu gaaw jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, dellu ci moom balaa aaya bi di ñu dal. Walaysati tawbatu lilladina yaamaluuna suua xatta xadara alayhim mawt xaala inni tubtul aan. Alquran nee na tuub kat kenn du ko defal ñi nga xamante ni si dañoo nekk ci li leen neex ba faatu dikkal leen, ñu daal ne ñoom kat dañoo bëgg a tuub. Wala alladina yamutuuna wahum kuffaar, waaye tamit duñ ko defal ñi nga xamante ni dañoo bàyyi ba macha Allah faatu, te ba ñuy faatu ay yéefar lañ, ñu ne dañoo bëgg a tuub. Yéenewu ma la ko sama mbokk mi may seetaan, waaye tamit yéenewu ma ko sama bopp. Kon yal na Yàlla may ñu xol yi tuub, ñu dellu si waat ci moom balaa weeru koor bi di ñëw, ndax leeru fi kenn du yow mi may seetaan, du sama jëmm ji toog, ndax koor gii di ñëw dinañu fi fekkaat waaw wala déet. Mbokk yi, nañu gaaw dellu ci suñu boroom, ndax Ramadan buñ ko waxee weer la boo xamante ni ni ko imam Xurtubi firee, nee na Ramadan buñ ne summiya Ramadan li annahu yarmidu fihi dunub ay yaxtariqu fihi dunub. Tuddee nañ ko Ramadan ndax weer la boo xamante ni dañ ci lakk bàkkaar yi. Ni ñuy lakkee bàkkaar yi mooy jëf yu baax yi ngay def, moom mooy lakk sa bàkkaar yi nga xamante ni si defoon nga ko. Kon nag macha Allahu rabbi, xale yaa ngi faatu, mag ñaa ngi faatu, te nag ñu ngi dund lu baree bari di ci tooñ borom bi subhaanahu wa taala, di ko faral di jéggalu. Amati nañ occasion muy weeru koor gii di ñëw. La waykat ba waxoon rek: mada zamaanu wa wallal umru fi laabin yakfiika ma xad mada xad kaana ma kaana. Nañ bàyyi waat xel, xam ne bés bu la xasaraw, bés boobu paase na, dootul dellu si. Te ku ne tey jii bëgg ngaa nekk sa soppe sa borom, danga koy joxe exemple rek. Tey jii ci biir réew mi, ku sañoon danga naan Macky Sall mooy sama xarit, ndax lan moo la jiite. Ku sañoon dangay nekk sa xaritu kilifa, yaa ngi dégg. Kon nag ku sañoon xaritoog sa borom, te tuub day tax a xaritoog borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla suñu borom moo waxoon ne inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahirin. Te ku sañoon sa borom subhaanahu wa taala bëgg la. Kon nañu beesalaat xol yi. Xol nag ni ñu koy beesale weesuwul tuub, dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, delluwaat ci moom, sàkk ko ak njéggal, mu pare jéggal ñu. Macha Allah rabbi, ñu tuub dellu ci moom, ndaxte moom mooy buur bi nga xamante ni li ñu firee woon Ramadan léegi da ko waxoon ci biir Alquran, mu soppi jëfi ñi nga xamante ni si ñoom ñoo jëfoon. Képp bu fekkee dangaa tuub, sellalaat, di jëfaat ay baax baax, say ñaawteef yépp da koy soppi li nga xamante ni si moom mooy ay baax baax. Illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddil sayyiatihim hasanaat, la Alquran wax. Te boobaa nag wa kaana Allahu gafuran rahima. Yàlla suñu boroom nekk na buur boo xamante ni si ku bari ak njéggal la, waaye ku bari yërmande la. Kon nañu fexe ba suñu ñaawteef yi, Yàlla suñu boroom soppi ko ay yiw. Suñuy melokaan nag changé. Tey jii buñ ne nit ki changé na, mooy léegi dafa am yaram, léegi nit ki dafa kii, waaye changement dëgg mooy nga jóge ci ay ñaawteef, jóge ci ay bon bon, dem ci ay xeetu baax baax yu baree baree bari, nga jóge ci ñuul dem ci weex, waaye jóge ci ñàkk set, ñàkk sell. Waxuñu set ci yaram, set ci jëmm, waaye sell, sell gi nga xamante ni moo tax ñu naan sell, nga laab fa tabaarakallaahu. Ndaxte dañoo war a bàyyi xel ne ñun ñi nga xamante ne ñu ñooy ay jaami borom bi, chaque jour suñu làmp yépp mën naa fay ba mu des làmp tuub. Mooy làmp yi nga xam ne chaque jour Yàlla da koy bàyyi muy tàkk, feek nekkoo di sukuraat da koy bàyyi muy tàkk, mu doxale la sa digganteeg moom. Heure soo raxasaatee sa xol dellu si, mu pare na pour jéggal la. Ndax li tax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne doomu aadama bi xolam day ñuul, maanaam day ñuul ba mel ni weñ. Léegi nag su ñuulee ba weñ mel ni weñ, day def am différence ak weñ googu nga xam danga koy rattaxalaat ba mu rattax. Bu dee bii dangay faral di tudd Yàlla, jéggaluwaat sa boroom, bu ko defee nga daal di am xol bi nga xamante ni si moom nga ñàkkoon, muy xol bu laab, bu set, xolu jullit. Kon mbokk mi may jàkkaar lool, damaa bëgg nga am mbégte, nga kontaan ci sa bopp. Li tax mooy Yàlla suñu boroom ku mën a jéggal la, te boo ko jéggaloo dangay mel ni koo xamante ne si musoo def bàkkaar la yonent bi waxoon: ataibu mina zanbi kaman la zanba la. Ki nga xamante ne si dafa tuub ci bàkkaar, jóge ci bàkkaar bi mu nekkoon, fa tabaarakallaahu, tuub lépp lu mu daan def te mu du ca dellootiwaat, ndax tuub nag dafa am ay charte. Su boobaakat Bàkkaar yooyu mu defoon tey set ci mu wëcc. Ndax nag dañ koy joxe exemple rek, wax leen ay olof yu leer. Tey ji par exemple man sama yére bi sol naa ko mu taas, tilim, taq, ah lu nekk ngi ci, waaye ma fóot ba mu set ma solaat. Ku ma gisul woon, est-ce que boo ma gisaatee da nga ne ma yow sa yére bi dafa taas? Même boo ma gisoon, soo ma gisaatee doo ne ma ana say taas, ndax doo ci gis dara, dama ko fóot ba mu set. Kon tey jii nii ay bàkkaar noonu la mel. Soo raxasee sa xol bi, laabal ko, tuub, def tuub gu sell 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 sell, dellusiwaat ci sa borom, ku la gis dangay mel ne ku mësta am ay bàkkaar. Attaibu mina zanbi kaman laa zanba la. Ku tuub ci ay bàkkaaram daal day mel ne koo xamante ni mosoo am bàkkaar. Kon di gën a rafet, gën a yell, gën a sell ci biir weeru koor gi ñu gàttandoo ko moom mooy tuub. Nañ tuub, tuub, tuubal borom bi, waaye tuubal suñuy, buñ dee wax tuubal suñu mbokk taalibe mooy ñu baalante àq, kenn ku nekk bañ a yéene kenn lu bon, ku nekk sa xol bi nga raxas ko, yéene ci jàmm ñépp li nga xamante ni moom mooy yiw, moom mooy baax, moom mooy lu sell. Mbokk jullit yi, bu leen fàtte ne yéen a ngi seetaan seen émission Tegtalu Koor fii ci biir télévision Tektal TV, fa tabarakallahu. Waaye nag ñu jagleel leen ci biir émission bi ñaari rubrique yu am solo. Benn bi rubrique tontu laaj lañ koy woowee, dafa mel ne heure am jot na. Beneen bi it rubrique ziar la. Rubrique tontu laaj, buñ def lu dem rési daal di xool suñu laaju bés bi lan la, ñu dikk ak yéen ci ay leeral.
Ramadan, weeru njéggale.
Macha Allah, fa tabarakallahu, dañuy jaajëfal lu baree bari waa Rési, di leen sant, di leen gërëm. Mu mel ni ki mbokk mi tey lu mu laaj mooy tey jii ki nga xamante ne si day nelaw ci bëccëgu weeru koor ba pare dal di gént. Ko nga xamante ne day nelaw ba pare gént ci bëccëgu weeru koor lay laaj, maanaam ndax kooram baax na waaw wala déet. Wabillahi tawfiix. Dañuy jàpp ne ki nga xamante ni dafa tëdd di nelaw gént ci bëccëgu weeru koor, ndax koor gi baax na wala baaxul, Yàlla rek moo xam. Waaye ci kaw boroom xam-xam yi lu ñu wax, dañuy jàpp ne fa sawmuhu saxiix, kooram gi wér na. Li tax muy wér, waaye ñu ngi ci tegtaloo li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne rufi al xalam an salasatin, yëkkati nañ bikki ñett. Bu ñu waxee yëkkati nañ bikki ñett, mooy am na ñoo xam ne ñett ñoo xamante ni kenn du leen bindal bàkkaar. Ki ñu ci intéressé tey mooy annaimu hatta yastayqis, ki nga xamante ni day nelaw ba keroog muy yeewu. Kan kooku nañ jàpp ne kooram wér na, waaye lu war ci moom mooy alxusla li ajli salaat, day sangu. Sangu googu nag lan moo koy waral? Mooy mu sangu ngir mu mën a joxe ay julleem. Waaye terewul nag kooram wér na, ndax da koo fekk ci biir ay nelaw. Waxuñu ne koo xamante ni day seetaan lu safaanu kazalika, waaye tamit waxuñu keneen koo xamante ni dafa def leneen la leneen ba yëg ci leneen. Waaye ñi ngi bëgg a wax ki nga xamante ni si gént gi daal ci ay nelaw la ko fekk. Fa tabaarakallaahu, xam naa ne dañuy dem rési dellu si waat ak yéen ci seen rubrique ziar.
Ramadan, weeru njéggale.
Macha Allah rabbi, jërëjëf mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, soppe yi, xarit yi bàyyi xel seen télévision Tektal TV. Tey nag fa tabarakallahu suñu rubrique ziar, dañuy ziar ñëpp rek, képp koo xamante ni yaa ngi jàkkaarloog man di ma seetaan di safoo émission bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la sargal te di la wàcce sa wàccuwaay. Waaye tamit dañuy doxantu ba Touba rek, fekk fa sahibul fadila, kooku nga xamante ni moom mooy borom alquran, Serigne Mouhamadou Diop alquran, kooku mooy borom daaray Ngaay, borom daaray Touba ak daaray Kër Maxtaar Diop. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, di ko sargal te di ñaan Yàlla suñu borom mu wéral ko, guddal fanam. Noonu tamit lañ koy ziyaara ki nga xamante ni moom mooy soxna Bintu Sey, di la ñaanal li nga bëgg yépp yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal, Yàlla nga fekkee njariñu njaboot gi yépp ci barke Xaadimal Mustafa. Waaye tamit noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni moom mooy soxna Faati Diop, ziyaara soxna Ma Ami Diop, soxna Caan Jeng, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko nuyu te di ko ziyaara. Soxna Faati Kiné Diop, ñu ngi koy sargal lu baree bari.
Waaye dañuy doxantu ba ngaay ziyaara Serigne Cheikhouna Diop, ziyaara Serigne Alxaaji Pàcc Diop, Cheikh Abdou Diop, ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaara. Dañuy daal di jóge foofu nag doxantu ba fi nga xamante ni moom mooy Mbuur Géej, ziyaara sargal ki nga xamante ni moom mooy Alxaaji Mahuja, ziyaara bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Seck, di leen ñaanal ñu dund te wér te gudd fan. Waaye tamit ziyaara naaru yaa Aïcha, Baye Mouhamed ak Moussa Der, yow lépp yow la, dundal, wéral, amal jàmm, fa tabarakallahu. Serigne Mansour Seck maa ngi koy nuyu di ko ziyaara, ziyaara bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy El Hadji Ndiouga Der, El Hadji Moussa Der, sargal na leen bu baax a baax. Waaye damay dem ba Njamb Faala, ma daal di sargal suñu kilifa googu El Hadji Yatma Der, di ko ñaanal mu gudd fan te wér. Mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, ziyaar na ñëpp. Waaye duma fàtte benn yoon sama caméraman bu ñaawul bii may jàkkaarlool, Mouhamadou Docteur Watt, maa ngi lay nuyu te di la sargal. Noonu tamit laay sargale le grand monteur Petit Sow. Amal jàmm yow Gawsu, dundal lu bare bari. Waaye ziyaara Baye Mass Diop, ziyaara Cheikh Talif borom Tektal TV, dundal, wéral, amal jàmm. Madame Diop, maa ngi lay ziyaara, soxna May Diop, di nuyu soxna Fat Diop, fa tabarakallahu, kor Alxaaji Bàcci Diop, dundal, wéral, amal jàmm. Maa ngi ziyaara mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yépp, képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel Tektal TV ci biir réew mi ak bitim réew. Yal na Yàlla may ñu ñu eggale koor gi ak jàmm salaam ba dugg ci yeneen i biir, incha Allahu rabbi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ramadan.